Fik genre Mbàkke Saaxo yi ñu ngi nooy, yéen tamit yàlla na Yàlla ful seen dund, ngeen gën a nooy ko Mbàkke Saaxo.
Waaw. Jërëjëf. Daa mel ni sëñ Xaadim Njaay agsiwaat na, ñëwaat na.
Waaw, daanaka day xaw naa mën a tënk, ndax lii moom bu fekkoon ne bis bu set dañ cee continuer di ci wax itam, da koy jar, ndax koo xam ne moom daa continuer ca lam nekk. Te alxaq ak baatil ñoom ñaar ñooy jàmmaarloo ba dina tukki. Yonente yi bi ñu fi ñëwee baatil lañ fi fekk, ñu indi ndëndum alxaq fas yéene koo samp. Saa yuñ ko bëggee samp nag, coono bu metti dana am, ndax li ma ta xam rek moom mooy àddina ba mu sosoo ba suñ jooni tey, baatil mooy gën a bari, mooy gën a yaatu, ñi nekk ci caaxaan ñooy gën a bari. Yàlla nee na wa inna kathiran min annaasi la fasiquuna, loolu alquran la. Yàlla nee na siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablu kaana aktharuhum mushrikina. Borom bi nee na walakinna aktharuhum lil xaqi kaarihuuna. Borom bi nee na walakinna aktharuhum yajhaluuna. Borom bi nee na wala in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ba demee ci illa alladina amanu wa amilu daan wa qalilum ma hum, wa qalilum ma hum. Léeg-léeg mu ne wa qalilum min ibadi shakur. Kon naka jekk noonu la ma sa mel. Nit day tëgg ndëndum caaxaan, mbooloo mu bëree bëree bëri ñëw màbb fekk si ko. Ku xamul dara sax da ngay defee ne kii dafa ah non, kii dëgg naa caaxaan la ne, kii nekku ci caaxaan, kii ci dëgg la war a nekk. Fekk ci caaxaan la nekk. Waaye seytaane moo bari mbooloo, seytaane moo bari mbooloo. Nattu ko rek ci suñu wootee lu baax ak bu ñu wootee sofaan, ñaari woote yooyu ban mooy ëpp? Foo fekk woote sofaan mooy gën a bari. Borom bi ci alxuraan dafa wax ne danaa feesal jahannama, waaye waxut ne danaa feesal àjjana. La am la anna jahannama la wax, mais la am la annal janna amul ci alxuraan. Loolu dogal suñu borom la, Yàlla moo dogale noonu. Waaye man jàpp naa ne dëgg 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 li man fi may delloo yi fi rek mooy jullit ñi ci boppam. Lan moo tax ñu nangu kuy ñëw di leen falangal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di leen ko doyee di lal? Doyee dil gi mooy maanaam jàppe ko muy nit koo xam ne si daanaka mu ngi ñëpp a yem. Yonte Yàlla Muhammad bu fekkoon ne mu ngi ñëpp a yem, est-ce que Yàlla dana wax ne amu leen sañ-sañ ci ñëw ci këram gi lekk ba àggaloo ba di ko di fa sos waxtaan woo xam ne si inna dalikum kaana yudi nabia fa yastaxyi minkum. Yéen a ngi koy lorta, dafa am kersa ci yéen, waaye man mi amul kersa ci wax leen dëgg, wallahu laa yaxtamil xaq, génn leen. Dem na ba àgg ci ay soxnaam, amu leen droit mu génn àddina ngeen di ko takk, wala an tankihu azwaaj min baadi abadan inna dalikum kaana inda Allahi aziman. Kooku Yàlla teg fenn la. Saxaaba yi itam xamoon nañ ko bu baax a baax. Yàlla di àddu ci ñoo xam ne dañoo jógee ci àll ba ñëw di àddu, di ko woo, di ko jooru, mu ne inna alladina yunaadunaka min warai alxujurati aktharuhum la yaqiluun. Suñu muñoon ba nga ñëw génnal sa bopp, walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Nga xam ne Yàlla ci boppam boo ko xoolee moo njëkk a wane fu mu ko teg. Ba doo gis ci alxuraan yaa Muhammad, doo ko ci gis. Li nga gis rek yaa Yaxya xudil kitaab bi quwwa, yaa Aadama uskun anta wa zawjukal janna, yaa Musa inni ana allahu rabbul alamin, yaa Isa inni mutawaffika, mais yaa Muhammad déedéet. Yaa ayyuhal muzammil la koy wax, yaa ayyuhal mudassir la koy wax, yaa ayyuhal rasul la koy wax, wala yaa ayyuhan nabi. Ngir lan? Xam ne kii ko am tolluwaay bu rëy la. Saxaaba yi xam loolu ba bi Yàlla ne bu leen yëkkatee di seen kàddu ci kanamam muy féete kaw kàddoom. Loolu su ngeen ko defee rek da ngeen a mel ne ku am saako boo xam ne dajaa def lu baax, saako ba bënn, muy dem ndekete lam def lépp ma ngay ruus. Lan la borom bi wax ci laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Gis nga laay jooj mu wàccee, Seydina Abubakar, Seydina Omar daanañu wax yonte ba noppi, yonte den ko laajaat, ndax ñimeetuñ ñoom di yëkkati seen kàddoom. Te kat mooy kàddoom gii nga xam ne rek mooy muy wax nii fa kay fa nag kàddu gi jóge ci Yàlla, mu wax ko ba agal kenn di yëkkati kàddu ci kawam. Te loolu la Seex Mbàkke mii di def, te da ko daa mbubb moo xam day mel ne defut loolu, waaye wallaay loolu lay def. Alxuraan amul menn mbindeef mu la wax ne la leer na ba noppi mën laa leeral. Naa ko jox fii ay question bu fekkee ne mën na koo lijjanti. Wal baytil maamur mooy lan? Néeg boobu Yàlla wax ne al maamur dañ koo dundal, ban néeg la? Si sidratul muntaha fan la? Lan la? Innama nasi'u ziyaada fil kufri, yeex a fay bor la wala nasi'u moom mooy yeexe, yeexe donc yeexe suulum néew la wala yeexe tëdd nelaw comme heure bi ñun ñu war nelaw nekk fi di wax ni loolu wala? Ah, bu dee loolu musiba am na, ndax ziyaada fil kufri la. Te su ko tekkee dana génn alxuraan. Xoolal Cheikh lim lay wax, fa bi ay xadithin ba'da Allahi wa ayatihi yuminuuna. Gis nga loolu bu nga ci toppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, bu saxaaba yi ñëwee wax ba àggal loolee ñu ko wax mu tudd xadis, bu leen ca dëggalee kon daa génn dëggal nit ba'da xadis, ba'da Allahi wa ayatihi. Te Yàlla moo ne yuminu billahi wa yuminu lil muminin, bi maanaam wa yusaddiqu lil muminin. Ab jullit day ñëw wax ko mu dëggal ko ci li mu wax, talam ko wax xadis la wala du xadis? Xadis la. Léegi ci moom xaa'idaam kon daa mel ne jël na xadis boo xam ne ba'da Allahi wa ayatihi la. Maanaam man damay ragal ne ñi muy fab bi mooy ñi ak ñi olof naan féréw li. Féréw li mooy sàcc boo xam ne si dafa bàyyi ba nga génn say xar dem di sàmmi, mu fexe ba tiital yenn xar yi, yenn xar yi topp ko. Ñi nga xam ne ngànnaay wuñ ba jàng jotee nekkuñu woon di jàng, maanaam ñooñu li ci gën a bari ñooñu lay fabbi, li ci gën a bari ñooñu lay fabbi. Te mboolem ku mos a woote ci caaxaan yaa ëpp mbooloo. Musaylama mi bi fi wootee mbooloo mu bëree bëri la am, mbooloo mu bëree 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 bëri la am ñoo ko topp. Al aswadul ansi ba mu wootee ñu bëree bëri ñoo ko topp. Da ngay defe ne ñi ci dëgg lañ nekk, waaye lépp ci ay caaxaan la rek. Maanaam sëñ Aba dama koy dégg léeg-léeg mu naan wa atimul xajja wal umrata. Waa léegi comme alxuraan leer na, nañu séparé lan mooy xaj ak umra. Aj fan la tàmbalee, fan la yem? Umra fan la tàmbalee, fan la yem? Duñ la ko mas wax ci àddina. Maanaam lii lu ñuy wax ci laamiñ la nii rek, mais mën du dëgg, da du dëgg, du dëgg. Alxuraan dëgg la, leer na, mais ci ñan la leer? Mooy ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam la ñu ko jël ci sallallahu alayhi wasallam. Man dama lay wax ne la ci misaal, du ma wax sax alxuraan, mais boo jëloon téere Shaatibi bi nga xam ne si day jàngale alqiraat, boo ne wa maliki yawmi ddiini raawihi naasirun wa inda siratin wa siratin liqun bula, loolu leer na ci ki ko wax, leer na ci kuñ ko jàngal, waaye ku ko jàngut du leer fi yow. Wa maliki yawmi diini raawihi jooju, raagi kan lay junj? Kisaa i lay junj, moom mooy jàng maliki yawmi diin. Naasiru nun gi kan lay junj? Aasim, imam Aasim mooy jàng maliki yawmi diin. Mais boo génnee ñaar ñi ñëpp maliki la ñuy jàng. Loolu boo fekkee ñu bind ko fi barab wa maliki yawmi diini raawihi naasirun, man na laa wax na lii de leer na, mais leerul ci yow. Boo demee ci docteur bi mu bind la ordonnance ne kus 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 ne la yóbbu ko ci pharmacie bi. Boo demee ci pharmacie bu koy xool rek di la di génne garab yi, da koy xool rek génne garab yi. Mais beneen jàngkat tubaab boo ko joxoon te jàngut loolu du ko liir ba xam ko. Waaw, léegi daa leer, daa leerut, loolu daa leerut, leer na mais leerut ci moom. Président sax bu ko jàngut mooy du ko xam, parce que loolu du fànnam. Maanaam ki bind ordonnance muy Yàlla danoo yebal ci sallallahu pour mu leeral na ko. Yàlla moo bind ordonnance muy alxuraan, shifa li ma fi sudur. Mais nag nañ dem yonte bi leeral ñu garab gii nii nga koy jële, gii nii nga koy jële, gii ngoon la, gii takkusaan la, gii timis la, gii gee la. Xoolal jaaxaan yu gën a rëy, julli Yàlla daa tere ku ci béral ak ku ci yalu, yooyu caaxaan. Xam nga ñàkk a dellu ci asbaabu nusul yi mooy indi problème bi. Makka bi alxuraan di soog a wàcc, Yéefari Màkk yi dañ doon def ku yëkkati alxuraan rek ñu saaga alxuraan, saaga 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 ki mu wàcc ci moom. Borom mi xamal ko ne ko nag léegi solution am na, mooy bu ko xuumtoo ba nga xam ne booy wax ndànk saxaaba yi nekk sa ginnaaw duñ xam li ngay wax lu mu doon, parce que dañ lay topp ci ginnaaw julli gi, mais li ngay wax day suufee ba duñ xam, te dañoo war a jëriñ ci alxuraan ji. Mais bu ko wax ca kaw itam ña la dégg ko di saaga Yàlla subhanahu wa taala. Kon nooy def? Mu ne wabtaxi bayna dhalika sabila. Bayna dhalika jooju soo ko laajoon Cheikh Mbacke Sakho ne ko lu tax Yàlla waxut bayna daynika, xanaa wax bayna dhalika, lu tax waxut laa faaridun wala bikrun awaanun, lu taxul bayna daynika te du ñaar, du la ko wax, parce que saso yooyu du ko xam, du ko mën a xam. Te alxuraan dafa doy waar. Benn baat dong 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 wala wenn araf dong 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 mën ngaa ñàkk xam fi mu taxaw mu sànni la fenn la lay sànni. Léeg-léeg Yàlla day jëfandikoo ay baat yu doy waar. Léeg-léeg mu ne innahu kaana xuuban, jëfandikoo baatu xuub. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatub lan al ism, wa daru zahir al ism. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatub zanb. Mais xuub, al ismu, al zanb, liyan se lan gan teqale moo am ci diggante bi. Su dee alxuraan lépp leer na, in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna la, yan mooy kabaa'ir yi? Yan kabaa'ir la Yàlla naan su ngeen ko bàyyee ma faraleen seen sayiaat yi? Yan kabaa'ir la? Comme leer na ci alxuraan, na ko lim ne la lii kabaa'ir la, lii kabaa'ir la, lii ci kabaa'ir la bokk. Su ko waxee ma laaj ko ban dalil la ci am, ban ma dalil moo ko xamal ne lii ci kabaa'ir la bokk. Mënta nekk. Alif laam miim du la ko wax te alxuraan la. Xaamim du la ko wax, alxuraan la. Taasiim miim du la ko wax, alxuraan la. Alxuraan leer na, leerul ci yow de. Wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika alxaq. Ñi nga xam ne utul ilma ñoo la ci ñoom. Afaman yaalamu annama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa ama. Ki nga xam ne ilmu bi mu war a am ci alxuraan xamu ko, kooku ama la. Alxuraan addina bi qiraat yi nga xam ne ñoo fi am, qiraatu Ibnu Kathir, ñaari dongaam Qunbul ak Bazzi, qiraatu Naafi, ñaari dongaam Warsh ak Qaaluun, qiraatu Abu Amr, Suusi ak Duuri. Ñii nit ñi di ko jàng mu doon ay sanad yu leer naññ naññ naññ, nga cay am i bu leer naññ naññ di ko jàng mu wër ne bii ngay jàng ak bii bokkut, te lépp bàyyi ko ci sallallahu alayhi wasallam. Yàlla sàmm ko ba sàmmaale mududi, ba sàmmaale xunani, sàmmaale lépp. Mu am ay kulliyaat yoo xam ne loolu rek lañ fay jàngale. Nga ñëw yëpp nga dégagé ko sànni fële. Moo tax doo mën a jàng alxuraan jàng mu set, doo ko dégg mukk mu jàngala laaya nam ko war a jànge. Déedéet, Yàlla da koy natt. Même yott Yàlla moo xam ne mu dégagé teg ko ne la itam, loolu moo ko loolu gaaf googu da ko topp. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, mu ne mooy dañuy jokk jokk. Ah waay, waaw, xanaa da ngaa jaar wasala ak yasilu. Yàlla waxut yasiluuna de. Walladina yasiluuna ma amara Allahu bi ay yusal, du yasiluuna de. Salla bu ànd ak ala, yusalluuna ala. Ñàkk dégg làkku arab musiba la, sëriñ bi, Yàlla xam na ko. Wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi. Am na kéefar goo xam ne fi mu jaar waa ji mooy ñàkk dégg làkku arab. Jenn waaye daa toog di leer ne innama yaxsha Allahu min ibadil ulamaa. Mu ne xam nga lii doy na waar, Yàlla moo ragal borom xam yi. Déet, allahu ni kenn waxut allahu de, allaha lañu wax. Maf'ulun bihi muqaddam la, dañ ko jiital. Gis nga ñàkk a xam làkku arab lan lay jur? Fi may jeexale, ndax damay bañ jël temps bam jeex, mooy al-lughal arabiyya li muy nuru nuru lu gudd, ay kalimaat la ak lan? Ay kalimaat mooy ay baat, ay baat ak i jumal mooy ay kàddu. Kalimaat yooyu dañ cee soxlaa xam ñaar, mooy mabaaniha, nan lañ ko tëgge, naka lañ ko tëgge, ak maaniha, man maanaa la am.
Xoolal, dégg naa ko mu naan wa maa afaa allahu, lu Yàlla féetale ndaw li fii lu fi loolu firu loolu de. Afaa firu féetale de. Afaa mooy delloo. Fa in faa u ci la bàyyi ko faa a ya fii u mooy rajaa, ci la njële alfa yu gi firi keppaar, nga xam ne ker gi day dellu, mais firul féetale de. Nga xam ne moom maanil alfaaz xamu ku mënta firi maanil alfaaz, xamoo mabaanil alfaaz. Mabaani yi pour nga xam ne xamu ko, maa alfay naa lu muy wax lañ miin. Maa alfay naa alfa yul fi ilfa an fo mulfin, boo ko teg alifa, alifa mooy miin de, bu ko teg alfa gi firi fekk ne fekk lay firi fekk naa ma alfay naa alay abana mooy maa wajat naa alay abana lay tekki. Nga xam ne jëmmi baat yi sax mënu koo teg ba noppi nag bëgg a ñëw wax ak nit ñi ci waaw dem leen ci verset sangam, verset sangam, même ay yooyu muy wax naan numéro sangam, waaw numéro yi fan la ko jëlee? Ba demee ci ilmu addil aay, xam-xam bi nga xam ne si maanaam day lim, day wàññi aay yi, même qiraa, même nasu qiraa la. Am na add boo xam ne kuufi la, am boo xam ne basri la, am boo xam ne makki la. Moom ban add la yor ci add yooyu, ban la ci yor? Daw na ci tudd sóoratu Baqara, ñu ne ko ah Baqara loolu kan moo ko tuddee Baqara, mu bàyyi loolu, léegi du wax loolu. Mais même fi mu daay fi mu ñëw itam man su koo laajaat, kan moo la wax na la ay bii ci saar wii mooy numéro 2, kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Maa ngi woo sama bopp di woo képp koo xam ne si bëgg nga sa bopp, nga teel a génn ci lii nga xam ne si ci lay woote. Yàlla xam ne ne kéefar la, Yàlla xam na ne ak kéefar la gu leer naññi. Yàlla daa santaane ñu topp ko moom, topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Yàlla, xoolal ma jox la sëñ Abba bala maa jeexal, day séparé diggante lu xam ne àqam la ak àq sallallahu alayhi wa sallam ci genn laaya. Walaw annahum radu ma aataahumullahu, dafa ataf wa rasuluhu, ndax boobu dañ doon joxe azaka, yonante bi di ko séddale. Yàlla mooy wax ne diw nañ ko jox, ndax innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, kon ñi war a jox xam nañ ko, mais yonte bi moo koy séddale, kon mën nañ koo ataf. Walaw annahum radu ma aataahumullahu wa rasuluhu. Mais bi mu ñëwee ci wàllu tawxid dane wa qaalu xasbunallahu, ndax dane wa rasuluhu? Déedéet. Sa yutiina allahu min fadlihi, dafa indiwaat wa rasuluhu. Mais bi mu ne inna ilallahi, ndax dane wa rasulihi raxibun? Inna ilallahi raxibun, ndax loolu tawxid la. Demal ci wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa rasulahu, déedéet, wa yaxsha Allaha wa yattaqihi. Ak xam moom mooy ñu topp ko, ak Yàlla nag mooy ñu ragal. Wa iyaaya fattaquuni wa iyaaya farhabuni. Borom bi day séparé diggante loo xam ne àqam la ak loo xam ne yonent Yàlla Muhammad da ca am àq. Yonent bi daa am àq ci ñu topp ko. Lan moo tax mu bëgg koo tënk ci nañ ko topp ci Alxuraan rek? Déedéet, Alxuraan moo nu jàngal ne nañ ko topp ci li nga xam ne daa bàyyi ko ci moom. Ittabi'u maa unzila jooju mooy wax, maa jooju mawsuul la min alfaazil umum, lépp lu wàcc ci bàyyi ko ci Yàlla rek day dugg. Te yonent bi da doon li doon ñëw ci moom du woon Alxuraan kese. Même ci biir Alxuraan dañ ciy dugg fekk ci li wane ne daana jot wax yu boo xam ne du Alxuraan yi kese. Li ciy firnde kenn xamu nu mu toll. Maa qata'tum min liina abaa tudd na ko lu dul yoon, lu dul benn yoon. Fa muy daw di fa dugg mënta génn, ndax danaan la waaw, maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'ima fa bi idnillah. Mu ne lay fa bi idnillah jooju mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal lim joxe ci sharia. Déedéet, al idn, déedéet, déedéet, dafa wax ne al idnu lal kawni la, mooy loolu ci ndigalu Yàlla la amee. Loolu saxaaba yi xam nañ ko di, saxaaba yi xam nañ ne lépp lu waay def rek ci àddina bi ci ndigalu Yàlla lay am. Mais al idnu shar'i la bëgg a dàq, mooy bañ koy dagg dañoo am autorisation bu bàyyi ko ci Yàlla jaar ci sallallahu alayhi wasallam, te loolu ñëwut ci Alxuraan. Saxaaba yi daanañ def loo xam ne si moo leen ci jox ndigal, te ndigal loolu doo ko fekk ci Alxuraanul karim. Loolu kenn xamu nu mu toll. Misaal mi nga xam ne dafa leer a leer ba jéggi dayo mooy bi mu ñëwee Madina tey julli jëm Baytul Maqdis. Man jàkk yooyu dem naa fa, julli naa fa Masjidul Qibla tey dem julli naa fa. Waaye ñoo xam ne si seen maam yaag seen maamaat yëpp fii lañ fekk jàkk jooju. Même Masjidul Jumaa fi mu njëkk a jullee ajuma sax ma mi ngi Madina. Buñ ne fii muy deqali, masalan buñ ne deqali Sénégal, da nga mën yow dàq deqali te taarix saxal ko wa ñu xam ne fii la Lat Joor defoon nangam.
Da nga ñëw rek dàq ko noonu rek, mu ci noonu rek ci anam doy loolu yomb de, yomb ëpp di. Ñi koy topp nañ xam ne li ñuy topp xamuñu ko, ci musiba lañ jëm, kàmb goo xam ne si wala yaasu billahi taala sawara képp la jëm. Nañu wàññeekuwaat xam ne Malik du sax moom dëgg-dëgg moom la moon tax a jóg, waaye Malik nam defoon ba dem jàngi xadis am ci ay ati at, Abu Xanifa def ko, Shafii def ko, Ahmad def ko, ulama lislam yëpp def ko, toog di ko jàngale ci biir jàkke sallallahu alayhi wasallam. Fa la Maalik nekkoon daan jàngale xadis. Su koor ñëwee lu muy wax danaan ah naalafteeri xadis yi ba koor gi jàll ak jàmm ma dellu ci alxuraan. Bu ñëwaatee mu delluwaat ci xadis. Lu tax dañoo gëm ne alxuraan ji ngir ñu mën koo dégg dégg mu leer faaw ñu dellu ci njàngalem yonent Yàlla Muhammad ay leeralam. Yàlla julli leen la wax, waxut ñaata rakk ngeen di julli, waxut ban heure ngeen koy julli. Xam nga lu gën a bari caaxaan ni mu foraatoo ak julli ci biir alxuraan. Mi ngi mel ne suñu abaa ma ne la léegi damaa bëgg nga lijjantil ma turu zaydun ci alxuraan. Nga ne ma waaw, léegi boo ñëwee ci zaytunatin, léegi zaay mi ngi noonu, yaa noonu, am naa foofu zaay ak yaay, yaa ak nuun. Léegi daal laa desee, léegi damay wëri daal. Benn dong bu xoroma dama ne ko noo sant? Mu ne ma maa ngi sant Silla. Ma ne ko sa Silla ji ndax am na ci mu ne waaw, ndaxte alam tara ilaa rabbika kayfa madda silla. Ma ne ko nag li ngay def moo ko sax Mbàkke la ñuy def benn la. Maanaam waaw, parce que comme rukkoo ñëw na, sujjóot ñëw na, moom da ko faraat daal biir julli daal, da ko faraat ci biir julli biir alxuraan. Man li muy wax naka na lay dugg ci bopp daal, mu xaw na maa jaxal. Maa ngi taxaw foofu sëñ Aba, xam naa ne suba toppee lii du jeex te moom du bàyyi, du mos a bàyyi. Ah, allahuma maa ngi koy woo ci tuub mu dellu ci Yàlla. Wallahi lii bu ci génnee àddina du baax, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na lii bu ci génnee àddina du baax. Tam mi ngi fi bàyyi ay mbir yoo xam ne si mi ngi des ci internet bi, mën naa génn àddina ay ati at mu des fi, nit ñi di ci réer di continuer di dem. Yàlla na Yàlla génn nu moom mi nga xam ne gindi ci loxoom la nekk. Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala sirat mustaqim. Yàlla nu Yàlla boole ci nekk ci sirat mustaqim te nag sax ci di woote ci alxuraan ak sunna ba keroog ñu génn àddina, parce que ñaar yooyu képp moo fi ñaari wan yi xelli ndox mu baax. Ñaari wan yi xelli ndox mu baax, ngeen boo xellee ndox mu baax lay génne, mooy alxuraan ak sunna. Amatul benn noonu bi génn ndox baax. Te werante bi lu mu bari bari, bu fekkee da ngaa yor sab kaas naan ma man maa sama ndox moo baax, man ma naan la sama ndox moo baax, nañ ànd ñu dem ca fa bal fa ndox mi balle ñu xool. Saa bu ñëwee ci alxuraan, Yàlla tënkuñ ci ay jëmm, Yàlla dañoo tënk ci ay principe. Wattabi waxut man anaaba, dane sabila, yoon ba la la toppaloo bu waaja ba bu faatoo sabil baa fa. Ulaika alladina hada allahu waxut fa bi huda fa bi hum fa bi hum muqtadi fa bi hudahum. Bu ñoom ga bu ñu faatee at seen huda mi ngi fi. Alladina yastami'una waxut alqaila, alqawla la wax. Kii wax moom suñu nekku ci, waaye li mu wax la ñuy lijjanti. Alladina yastami'una waxut alqaila, alqawla la wax. Boo bëggee bañ a réer da ngay topp an nuur, wattaba'u nuur alladi unzila maahu. Nuur bi ngay topp, fu nuur ba jëm rek nga ñaan. Te nuur boobu moo ñu ko toppaloo, moo ñu wane yonent Yàlla ma xam mënu leen xam diina ji lu may da ngeen a jaar ci moom. Loolu la nuur bi wax. Bu amee dégginu boppam nag woo xam ne si da ko bëgg a imposer ay doomi aadama, ah Yàlla defalu tawfiix, maanaam mën nga caa sànku. Ndax Musaylama bi mu wootee am na mbooloo. Amr ibn al-As ndeysaan daa dajeeg Musaylama, Musaylama ne ko seen waa ji ndax am na lu wàcc mu fan yi? Mu ne yii am na, maa bi may jógee Màkka am na wenn saar woo xam ne si li muy gàtt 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 ni mu feesa jéggi na dayo. Mu ne ko wan saar la? Mu ne ko wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bi sabri. Sëñ Aba, xamoon nga ne wal asri baat bi mu tàmbalee Yàlla dafa giñ ci al asr. Ndax xamoon nga ne al asr moog baat bi bu jeex ci asr, baat bi jeex ci al asr ñoo tolloo wasnu al asr ak asabru. Est-ce que xamoon ne al asru mbooleem ajza u zaman yëpp da leen a jël? Jël na wal fajri, jël na wal layli, jël na wal duha, lépp al asru ëmb na ko. Mais ndax xamoon nga ne asabru itam mbooleem xisaal yu baax yëpp mi ngi ci biir. Ke mbooleem xisaalul xayr yëpp dugg na ci asabru.
Ajza u zaman yëpp dugg na ci al asr. Musaylama ne ko waaw, sëgg ba yàgg mu sëngeem ne ko waaw, loolu sax ne Yàlla wàcce na ci man lu mel noonu. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko yaa wabru, yaa wabru, gis mu ko nangam wasaayiru ko baq. Mu ne ko sëñ bi, yaa gën a xam ne lii du dëgg. Yow sëñ bu xam nga ne lii ngay wax